Jërë ngeen jëf. Démb ba Adji Sarr doon confronté Ousmane Sonko ci bureau doyen des juges, la fa xewoon am na yu ci L'Observateur xam. Bil yéenekaay bi, ñoom ñaar di Ousmane Sonko ak Adji Sarr, ba ñu toogee ci bureau Omar Maham Diallo, doyen des juges, yéenekaay bi nee nañu Adji Sarr fa mu jàppoon fa la jàpp. Nee na Ousmane Sonko da ko daan violé. Juge bi ne ko ndax mas naa yegg ci sa kaw? Adji ne ko ay yooni yoon, violé na ma juróomi yoon. Bi ko juge bi ne ndax daan nga ci ànd, mu ne ko mukk, ndax daf ma daan menacé. L'Observateur nañu Adji Sarr yamu ca, nee na mbir ya daan demee ak ni mu ne ne la ko Ousmane Sonko doon defee, loolee lépp la tegal doyen des juges. Ba mu ko koy nittali nag, ci digg ba la doon jaar, nëbbu ci dara. Ousmane Sonko mi ñuy tuumal, yéenekaay bi nee nañu moom it fa mu taxawoon démb ak bërki démb fa la taxawaat, mu di li xew yépp complot la. Tribune nañu jàkkaarloo bu tàng jër moo amoon démb ci diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Adji Sarr li mu waxoon dindi wu ci lu toll ne tarfatal ay ni. Ousmane Sonko moom it weddi na lépp. Bi Ousmane Sonko ne Adji Sarr da ngay kàcc, journal Tribune nee nañu Adji tontu na ko ba wis ko, nee na ko yaama dàq kàcc, manipulateur nga. Wax na ko ba wax ko ay kàddu yoo xam ne mënee su ko wax ci rajo. Tribune dolli ñu ci ne 14 avocat yi àndoon ak Ousmane Sonko, juróomi question la ñu posé Adji Sarr, waaye ñaari avocat yi àndoon ak Adji Sarr posé nañu Ousmane Sonko 20 question, Ousmane Sonko tontu ca benn. Dañuy juge bi bu ñu bëggee ma tontu leen, nañu woon ay preuve ci li ñuy wax. Kenn ci avocat Adji Sarr yi di maître El Hadji Diouf ne ñu ci enquête dina kay bu preuve yi waree génn rek dina génn, waaye preuve yi du lu ñuy wasaare ci presse bi jamono ji. Enquête dina kay indil nañu it kàddu Ousmane Sonko yu mu wax démb, mu di li mu ne mbokki Adji Sarr yi buñ bëggee seen doom ji nañu ko jëli, ndax nekkatul, situation bi da koo dépassé. Le Témoin ñi bind ne face à face Ousmane Sonko ak Adji Sarr ab confrontation la bu bari woon coow. Njiital parti Pastef li mu jàpp moo di Macky Sall ko nguuram ñoo ko complot, teg seeni pexe ngir bëgg koo toroxal. Adji Sarr ne yaakaaram dafa tas ci ni Ousmane Sonko doxalee démb, ne moom li mu doon xaar moo di confrontation moom ak Ousmane Sonko, ñu xoolante ci biiri bët, waxante dëgg ci kanamu juge bi ci li xewoon ci seen massage ba woon ci salon bii di Sweet Beauté. Waaye malheureusement nee na Ousmane Sonko dafa ñëw ba fii lànk kandaar ne du tontu ci li ñu koy laaj. Ci L'Observateur moom Adji Sarr ma nga fay wax ne Ousmane Sonko mi mu xamoon ak Ousmane Sonko mi mu gis dafa mel ne Yàlla ak yàlli. Sonko mi mu gis démb amul woon fitu affrontement. Le Quotidien nañu dëggi dëggi gi ci coowal Sweet Beauté bi la ñu doon xaar démb mu génne ci seen confrontation ba, waaye ay caaxaan la ñu fa gis. Adji Sarr nee na Ousmane Sonko dafa bañ ne du tontu ci li ñu koy laaj. Ousmane Sonko ne li ko juge bi laaj ak li ko ay avocat laaj tontu na ca, bu dee leneen nag moom du ca tontu te indi luñ koy preuve. Les Échos nañu la xewoon ci bureau doyen des juges démb moo di Adji Sarr nee na Ousmane Sonko da ko doon violé, Sonko nee na dañu ko complot. Les Échos nañu ginnaaw live bi nga xam ne Ousmane Sonko def na ko démb ci page Facebook am, Adji Sarr dina ko tontu tey. Li xew démb ci bureau doyen des juges, Walf Quotidien mi ngi ñuy wax ne manees na ko tudde nu nekk ba mu desub confrontation, ndax confrontation amu fa woon. Li xew démb, Sonko mi ngi wax ci Vox Populi ne massacre la gënoon a jege ci confrontation. Li ñu ne Ousmane Sonko ak Adji Sarr dañ doon jàppante ci bureau doyen des juges ak li ñu ne procès verbal enquête préliminaire bi dafa réer, Libération nee nañu loolee lépp dara du ca dëgg, ay wax la ju ñu sos, dara ci amul. Li am daal libé nee nañu mooy Adji Sarr nee na juge bi Ousmane Sonko violé na ko juróomi yoon. Nee na ko it ca salon Sweet Beauté client bu fa masaana ñëw di massé wu, boo ñëwee dungu lay def, ba ci Ousmane Sonko mi toog. Maître Abdou Dialy Kane bokk ci avocat yu Adji Sarr yi, Libération nee nañu laaj na Ousmane Sonko lan moo tax nga bañ na doo def test ADN. Li ko Sonko tontu moo di preuve yi nga wax ci benn interview ne am nga ko, boo ko indee dinaa la tontu. Preuve yi Adji Sarr ne woon yor na ko ci ab live bu mu doon def ak waa ji di Kaliphone. Moom Adji Sarr bi ko maître Bamba Cissé ne ana preuve yi, li ko Adji Sarr wax moo di duma la tontu ndax yow doob avocat simple, militant Pastef nga. Le Mandat nañu confrontation ci diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko am na démb, waaye lañ ci doon ragal moo ci am, ndax Ousmane Sonko dafa dem ba foofee maye patt gi. Ñu nopp ci ñuy tee wax ci yeneen. Député bu jigéen bañ doon fitnaal ci Assemblée nationale di Amy Ndiaye Gniby, ab avocat di maître Baboucar Cissé wax na ci xët mu njëkk Source A li ñu ne député Massata Samb ak député Mamadou Niang nee nañu dañuy porter plainte Amy Ndiaye Gniby. Loolee moo jaaxal avocat bi, moo teewum xelam. Mi ngi wax ci yéenekaay bi ne ñaari député yi bu ñu ñëwee indi ab certificat médical, docteur bu ko mënti def danañ la topp ci yoon, ndax loolee délit la. Mu neet ñi nga xam ne ñoo nëbbu ñaari député yi ñuy wër nañu leen génne, ndax yoon mën na leen caa topp ne li ñu def recel malfaiteur la. Ci xibaar yi ñu mujj am, yéenekaay bi nee nañu ak tan am na ci wér gu yaram bu maire bu ñibi bi. Association des maires du Sénégal di AMS ndax du mujj ci loxoy El Hadji Malick Gueye? Direct News nañu njoxtes na ko nag ne Association des maires du Sénégal gi nga xam ne maire bu Guédiawaye ba woon di Aliou Sall moo ko jiite, da ko war a joxe ñu wutal ko njiit. Waaye nag ñu bari jàpp nañu ne maire bu Ndiandane, directeur général bu AGETIP di El Hadji Malick Gueye moo mën a doon jamono ji président bu AMS. MS di Macky Sall président national. Soleil national nee nañu teeru na démb équipe nationale bu football bi, dalal na leen ca palais ba, teeru na leen, teral na leen. Yéenekaay bi nañu gannaaw ba mu leen santé, encouragé leen ci la ñu def ci Coupe du monde ba, nee na leen prime yi nga xam ne dañ leen ne woon bu ngeen yeggee ci quart de finale yi danañ leen ko jox, donte ci huitième de finale yi ngeen yam sax du tee ñu jox leen ko.
Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ci ak Mamadou Mouhamed Ndiaye, di ko gërëm ak yéen ñu doon teewlu xibaar yi ak RFM. Ousmane Sonko, Adji Sarr, coow li kañ lay jeex? Laaj baa ngooge, ndax teesante bi ginnaaw bureau juge dañ ko wéyal ba ci média yi. Ñoom ñaar ku ca ne, Adji Sarr ak journaliste yi, ne moom mbetteel la am ndax Ousmane Sonko bi mu gis démb amul fit ak wax na mu demee woon. Ousmane Sonko moom di wéy ci ngoy fa mu ne ab complot la, du leneen ca moom Adji Sarr ci boppam dañu koy jëfandikoo ci boobee complot. Wàllu xibaar bokk na ci téere bi nga xamante ne mu ngi tukkee ci kilifa gi di cardinal Théodore Adrien Sarr, mu duppee ko boobee téere Afrique lève-toi et marche, Afrique jógal te dox. Loole li ko waral yokkute la bëgg ci réew mi ak Afrique yëpp, ngeen baal ma, ñu gën a gëm sunuy valeur culturelle. Te it ñaawlu na moom kilifa gi bët bu ñaaw bi nga xamante ni neneen dañu koy xoole africain, Afrique ak africain bi ci boppam. Gaynde yu Sénégal yegg si démb ci réew mi ginnaaw Coupe d'Afrique, Coupe du monde ba woon ci Qatar, ñu yegg huitième de finale, ca yéene bi di woon quart de finale. Waaye président Sall tey la gën a gëm seen ak njàmbarte, moo waral prime yéenu sóoraale woon ngir ñoom quart de finale, donte ñu nga yegg huitième. Dërëm dindiwu ko ca prime yooyu. Abdoulaye Diop di réclamer ay prime am moom it, ndax nekkoon na ci ginnaaw di puus.
Ak Adji Sarr mi yëkkati kàddoom yu njëkk boo xam ne si kon mi ngi dem ci mbir yu mel nii. Moom Adji Sarr nag, gannaaw confrontation bi nga xam si ci subaak léegi moo doxoon ci digganteem ak Ousmane Sonko ci li mu ko jiiñ, mu di wàllu viol ak fitnaal ko. Waaye itam loolee kon Adji Sarr li mu daal di xamle moo di Ousmane Sonko mi mu xamoon doon génn ci télé ak mi mu jàkkaarloo tey dañoo waroo, ndax nee na Sonko lànk la def bañ a wax. Ñu teewlu ko Adji Sarr ci micro Boubacar Dieng.
J'étais un peu déçu nag parce que je m'attendais que ñu def benn confrontation comme ni ñu ko doon xaaree, mais tey dama gis ne tey benn confrontation entre maître El Hadji Diouf ak moom la woon, parce que nangul woon tontu benn question boo xamante ne daa jëm si man. Du coup man aussi dama toog di xoole, xamatuma lan laa wax a def. Buñ ko laajee, il a refusé de parler, donc ñun ñoo ngi nii taxaw. Tey j'ai vu Ousmane boo mosul gis. Tey j'ai vu Ousmane boo mosul gis quand même. Ousmane bi ma xamoon si télé yi nii la defoon. Mais quand même j'ai vu Ousmane comme ça. Non mais amul fi wax ak man, dommage.
Ñàkk waxu ko Ousmane Sonko googu Adji Sarr wax moo tax ba maître El Hadji Diouf mi koy layal jàpp ne confrontation amul ci nin ko njorte woon. Moom avocat bi layal Adji Sarr sax daal di ci yokku ne li xewoon lépp ca bureau bu doyen des juges mënu ko daal di xamle, ndax nag yoon doxewul noone. Ñu teewlu ko maître El Hadji Diouf ba tey ak Boubacar Dieng.
Biñ ñëwee tey ko yëpp nga laaj ñuy laajante, notamment Sonko nee na moom du wax, moom du tontu procureur ndax comploteur la. Man duma tontu ndax joxe na ay kii am luñ ko laaj ba ne du ci tontu. Donc Adji Sarr mënul def confrontation ak koo xam ne nangul wax. Moo tax Adji Sarr bi ko avocat Sonko laajee, mu ne man du ma leen tontu yéen avocat Sonko, mais tontu na procureur, tontu na ma, tontu na juge bi. Loolu laa leen mën a wax. Kon am na ko xam ne moom moo daw confrontation bi, mooy Sonko moo daw res.
Avocat kenn kon ci avocat yi layal Ousmane Sonko moom itam yëkkati na ay kàddu. Moom li mu jàpp moo di lii ñu bëri doon wax ni bu confrontation bi amee ay preuve dina génn, mu ni loolee amul. Nee na sax Ousmane Sonko li taxoon mu noppi loolee stratégie la. Maître Étienne John kenn la ci avocat yi layal Sonko, ñu teewlu ko ak Boubacar Dieng.
Ni mu demee daal baax na, parce que liñ doon yaakaar am jàppante amu ci. Ça s'est très bien passé, ça s'est très bien passé pour Ousmane Sonko. Donc boo xam ne tontu na ci question yuñ ko laaj. À la limite liñ doon xaar ci ñoom Adji Sarr, loolu gisuñu ko, parce que Adji Sarr dafa waxoon ne day tontu, occasion bi la doon xaar, mais posé nañ ko plus de 100 questions yoo xam ne tontu wu ci.
Mi ngi noonu nekkoon kon kàdduy avocat bi layal Adji Sarr ak ki layal Ousmane Sonko, ba ci Adji Sarr mi nga xam si moom moo tuumalaate Ousmane Sonko ma ñu tuumaal. Wax naa leen ko ba mu génne moom ci otom la dugg dal di ñibbi. Ñu des ba tey ci wàllu yoon ak naataango bi la di Pape Alé Niang. Ab diir a ngi nii mu nekk ca kaso bu Sébikotane. Aljuma bi ñu weesoog léegi nag dafa sóobu ci grève bu xiifal. Avocat bi koy layal di maître Moussa Sarr nee na demoon na tey jii ci suba seeti ko ca biir kaso ba, waaye daanaka wàllu wér gi yaramam gàllu goose na, te tamit melokaan bu doy waar la ko fekkee. Ñu teewlu ko maître Moussa Sarr gannaaw jokkoom ci téléphone bekk Jeejat Diop.
Loolu ma dëggal la, parce que tey ci suba dem naa seeti ko prison bu Sébikotane, ndax suma client la, xool nekkinam. Donc gis naa ko tey, yëgal ko ne dañ la war a déglu ajjuma bii di ñëw. Mu wax ma itamit ne grève de la faim bi muy observé daf koy wéyal. Loolu lu ma mën a dëggal la, parce que tey laa ko gis. Di ñaawlu itamit xeet biñ ko jàppe ci mbedd mi te kenn joxu ko convocation. Di ñaawlu aussi.
Toogloo bu yàgg biñ ko toogloo à la police, mu jàpp ne loolu xeetu métital la sur le plan psychologique. Bi ma ko gisee, suma xol jeex na, parce que Pape Alé, ginnaaw avocat bi ma doon, suma rakk laa fa fekk, mais ni ma ko gisee suma xol neexul, parce que ma ko fekk mu lot, parce que xam naa Pape Alé, yéen ñi ko xam di ay naataangoom, ay mbokkam ak xatam, xam nañ ne ku xiiboon. Donc boo xiiboonee ba pare ngay xiifal, donc da ngay lott. Ma profité ci occasion bi aussi remercier médecin personnel bi nga xam ne moo koy suivre depuis ajuma ba léegi, mu ngi jokkoo ak prison bi ak personnel santé prison bi pour wan leen ne rek bu yëf yi nar a jéggi dayoo rek, nañ ko wax pour mu mun a teel a ñëw, parce que xam na patient que dafa xiiboon. Donc bu ci boolee xiifal, lu ne mën na ci am. Li ñu fas yéene def mooy def suñu warugaru avocat, mooy dem nañ seeti juge d'instruction bi nga xam ne moom lañ dénk dossier bi. Nee na dina ko déglu ajjuma bu neexee suñu borom. Ñun ajjuma bu ñu ko dégloo ba pare, danañ dugal benn kii li ñuy wax requête pour ñu bàyyi ko, bàyyi ndegane ko bi am yaakaar nañ ko bàyyi nu mu gën a gaawee. Di profiter aussi ci occasion bi pour wax état du Sénégal bi nga xam ne ñoom ñoo jàppalu Pape Alé que tey lu ko dal ci kaso bi seen responsabilité la. Lottu na, loof na lool, nañu bàyyi xel ci loolu. Lu ko ci mënti daal, seen responsabilité.
Kàddu yi maître Moussa.
Te booy seet ci séance de tir au but yi, xamoon nañ ni am nañu gardien bu mag bu bokk ci gardien yu gën a baax ci àdduna, te xamoon nañ ni moom mënoon nañu yóbbu ci quart de finale yi, te loolu daanaka moom moo am. Kon kontaan naa pour samay joueurs, ndax li nga xamee ne wane nañu ko. Am nañ ci sax ñoo xam ni jamono ji dañoo gaañu, jarul may àgg ci seen tour, waaye booy seet ñoom dañoo pare pour joxe lépp pour seen réew. Léegi nag li des moo di récupérer. Xam naa ni ay ndaw yu ambitieux laa am, ñoom seen bët weesu na fii ñu àgg fi mu nekk nii. Mission moom la ñu ñëwoon ci bile Coupe du monde, et loolu comprendre nañ ko. Mbiru complexe moom la ñu jël tegee fële, ndax ñoom ay joueurs au niveau lañu. Léegi nag li des moo di dañuy savourer ndam bi, ëllëg ñu delluwaat ci liggéey.
Et il faut être ambitieux.
Maroc kon noppi ci qualifié ci wàllum quart de finale yi, dina ci jongante ak ki nga xam ne moom moo di Portugal mi nga xam ne ci boram daan gu diis la daan Suisse 6 bal ci dara. Gonzalo Ramos, Pepe, Rafael Guerreiro ak Rafael Leao ñoom ñooy buteur portugais yi. Ci booru Suisse yi, benn but la ñu am ci ab corner di Akanji bu Manchester City mi nga xam ne ni moom moo daal di dugal menn but Suisse yi le. Kon ci yooyee ñaari match la ñuy daal di desandi ak suñu technicien bi lee di Bo Touré, entraîneur RS Yoff, ñëwaat bu baax ci qualification Maroc bi le, match bi nga xamee ne doxoon na ci digganteem ak Espagne, ak Espagne ni mu doxalee, waaye itam qualification gu yomb gi nga xam ne Portugal amoon na ko ci seen diggante ak Suisse. Ñu teewlu ko moom Bo Touré ci rajo Futurs Médias.
Seen match yi chaque fois dafay metti, match yi serré la doon, parce que boo xoolee dafa am histoire bu ndaw bu ne seen diggante, ñoom soriante wuñu. C'est vrai que Maroc Afrique la ne, Espagne nekk Europe, mais xamante nañ, parce que même boo xoolee coupe du monde bi passé, su ma juumul match nii lañ def deux buts partout. Donc seen match yi dafa musal métti, mais tey jii li Maroc wone, wax dëgg Yàlla, dalal na xel yi trop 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 trop. Aussi comme li ma wax, leen ñaanal comme ñoom ñoo fi dese comme africain yi, ñoo ñu desel, dañ leen ñaanal vraiment ñu jouer final mu nekk même bu dee benn yoon la sa africain, équipe africaine jouer benn final coupe du monde. Je pense que li ñuy wone ak yoon bi ñu jël, Portugal bi sax war nañ ko mën a sonal ak seen taxawaay. Waaw, boo xoolee Espagne, ñu may wax naa seen football boobu dafa gañeetul, parce que boo xoolee depuis 2010 ba tey gëj naa gagné. Seen football tiki taka boobu, joxante bal bi, joxante ko ba ci ba mu yegg ci camp yi doo dóor. Donc je pense que loolu dafa feetul. Boo xoolee léegi football bi transition rapide bi la, mooy contre attaque yi ak yooyu la gars yi di faral di def. Boo xoolee France bi jëloon coupe du monde bi passe, chaque jour ñu ne la ah li mu football waaye dalu xel, li mu football fu rafetul, mais day gagné, parce que tey jii football dafa gaaw ba tellement que booy yéex rek vraiment mun nga yàq say contre attaque, mun nga yàq sa animation offensive. Donc ñoom seen football boobu la ñu nekk ba tey bàyyeeguñu ko. Pour man, bu ñu bëggee ñëwaat ci kanam, il faut que ñu changer seen façon bi ñuy footballé. Tey jii football dafa changer ba tellement que vitesse la ak physique, tactique. Je pense que loolu la ñëpp di footballé, mais ñoom ba tey seen football boobu nanguñu ko bay. Et je pense que il est temps aussi ñu jéem a changer seen football la, boole ci tuuti rigueur quoi. Boo xoolee portugais yi, ñoom ñoo leen ëpp niveau, moo tax it sonnuñ ci trop trop comme ni ñu war a sonnee. Moo tax it boo xoolee score bi dafa xaw a bari. Loolu nit ñi, man je pense que man en personne waxoon naa ko, nee naa boo xoolee ñaari équipe yi di nga xam ne portugais ñoo leen ëpp doole. Donc wane nañu seen doole, dugal nañu ay bii bari. Je pense que loolu c'est normal.
Jeexal xibaaru tàggat yaram yi kon ak programme bi nga xam ne daañu xaar ci li nga xam ne moom moo di Coupe du monde bi. Ni ki mercredi gi ak jeudi gi dañuy daal di amal ñaari fan yoo xam ne ñoom équipe bi dañ koy daal di dallu laataa ñoo songaat lii lee di Coupe du monde bi ak quart de finale yi. Àjjuma 15h, Croatie nar ci jogante ak Brésil, 19h Pays-Bas di ci jogante ki nga xam ne moom moo di Argentine. Ca ëllëg sa yeneen ñaari quart de finale yu mujj yi, ndax Maroc dina jogante ki nga xam ne moom moo di Portugal bu Cristiano Ronaldo bu 15h jotee. Buñ ca noppee, 19h Angleterre di ca jogante ak ki nga xam ne ni moom moo di France. Kon mbokk yi, li moo gënoon fës ci xibaaru tàggat yaram bi, di leen jaajëfal ci ànd gi.